Ay 6 heures, ay 6 heures laa fa yegg.
Waaw.
Maa bisi maa femme bi, maa bisi maa femme bi, femme bi damay soxante moom, damay soxante. Man nag Yàlla moo ma saxoo quoi, wax dëgg fa ne Yàlla, man gaaw ma daanu quoi.
Ok.
Man gaaw ma daanu. Femme bi jàpp sama Ablaye Ndiaye bi, may bisi di ko màcc màcc yoo xam ne nii.
Waaw.
Jàpp sama Ablaye Ndiaye bi di ko màcc màcc yoo xam ne nii, may bisi. Ba léegi nii maay soxante femme bi, mais le problème qu'il faut mooy instant bi nii dama dem ba instant bi dama doyal si affaire yi quoi.
Lu barki Rasulillah.
Bési man de mooy si live caga yi, live caga yi laa mosoon dugal sama numéro quoi.
Live bu caga yi moom kaam bi teel naa dans di waa.
Live caga yi laa mosoon dugal.
Live bu caga dafa ama.
Live caga yi mooy ñi di def ay appel vidéo ay yooyu noonu.
Ah, ñoom dañuy live.
Ñoom parfois dañuy live, waaw, naan di joxe seen numéro foofu noonu. Man daal maa doon sob daal, sama benn copain laa mas a gis daal.
Waaw.
Fii boo fi dugalee sa numéro, xale jigéen ñi dañ koy jël affaire yooyu.
Ok.
Man daal ma sob daal dugal, man daal ma sob dugal fa sama numéro quoi.
Ok.
Loolu côté décembre la.
Waaw.
Côté novembre, décembre noonu.
Waaw.
Léegi bu ma fa dugalee sama numéro, am benn femme bu ko jël nag.
Waaw.
Femme bi mu ngi dëkk Mbuur, femme bi moo mag, ndax man damay football, man sóor laa quoi.
Waaw, maa
Léegi femme bi moom mu ngi am ay 46 ans yooyu noonu.
Waaw, yow nga am?
Man maa ngi am côté 27 ans, samay 27 ans léegi mu ñëw. Mois prochain
Mën na laa jur, waaw.
Léegi femme bi mu jëlee sama numéro. Léegi femme bi contacté ma, dama damay fekk Mbuur, affaire yooyu noonu.
Ok.
Man au début tiitoon naa quoi. Ndax yooyu mosuma ko dund. Léegi nag après nag ma ne man garaawul, naa ko dem fekk ji Mbuur. Femme bi day liggéey, commerçant la quoi, day jaay affaire yooyu, dafa yoraale ay bitik tamit. Mais ma ne naa ko dem fekk ji foofu. Léegi ma fekk ko foofu noonu.
Réew.
Ba ma ko fekkee foofu noonu, femme bi moo paasal, moo ma jox 5000, na ma jëlal taxi nga ñëw. Femme bi jox ma 5000, ma paas dem fekk ko Mbuur, côté Saly, côté boobu la dëkk quoi, si benn appartement foofu noonu, maa moom kese. Ab samedi la woon sax, ngoon laa dem. Maa bis man daal maa dem foofu noonu. Femme bi xoolal, femme bi appartement bi, femme bi taatu neen, femme bi taatu neen la ma ibbilee, maa bis.
Tuunu neen.
Tuutu taatu neen, mais avant boobu dañ doon waxtaan. Femme bi jëlul numéro bi rek invité ma, dafa jël numéro bi ne ma: yow sa numéro si live bi laa ko jëlee, live fu caga yi.
Waa.
Damaa bëggoon ñu seex affaire yooyu noonu.
Waa.
Ma ne ko man nag tiitoon naa, ma ne ko waa garaaw. Ma ne ko ñaata at nga? Mu ne man maa ngi côté 46 ans yooyu noonu. Ma envoyé, ma falaam ko samay photo, mu ne ma ñëwal, affaire yooyu noonu.
Léegi waxuma loolu de, yow fekk na nga xam jigéen wala xamagoo jigéen yow?
Man xam naa jigéen.
Mus nga ñam jigéen, ok.
Mus naa ñam jigéen.
D'accord.
Ndax man nawetaan bu jotee damay football.
Ok.
Jigéen ñi dañ la koy langal.
D'accord.
Léegi femme bi tuunu neen la ma ibbilee, mais femme bi dafa xees jool.
Ba pare maadu taat yee wër ko.
Taatu neen la ma femme bi ibbilee, dama ibbi ba pare akolaat ma, fóon ma. Man xam naa ne femme bi noonu, xam naa ne si yooyu la jëm.
Ah.
Léegi naka def, préparé na dibi, femme bi lakkalu na dibi.
Oh.
Yëpp indi ko kër gi.
Kii moo xam àdduna waay.
Ay 6 heures, ay 6 heures laa fa yegg.
Waa.
Maa bisi maa femme bi, maa bisi maa femme bi, femme bi damay soxante moom, damay soxante. Man nag Yàlla moo ma saxoo quoi, wax dëgg fa ne Yàlla, man gaaw ma daanu quoi.
Ok.
Man gaaw ma daanu. Femme bi jàpp sama Ablaye Ndiaye bi, may bisi di ko màcc màcc yoo xam ne nii.
Waaw.
Jàpp sama Ablaye Ndiaye bi di ko màcc màcc yoo xam ne nii, may bisi. Ba léegi nii maay soxante femme bi, mais le problème qu'il faut mooy instant bi nii dama dem ba instant bi dama doyal si affaire yi quoi.
Ci loo doyal noonu, ci taatam yee la sàppi wala laalante bee la sàppi wala daa neexatul wala c'est comment?
Laalante bi maa bisi foofu chaque semaine, semaine bi dinaa fa dem ñaari yoon. Maa bisi maa ngi bëgg a dee instant bi.
Nga mel ni jëkkëram.
Ma moo mel ni jëkkëram, te femme bi du doyal. May bisi femme bi benn guddi dama ko siy may ay ñetti daanu.
Benn guddi xanaa benn daanu bu ne 3 secondes ngay durer.
Non.
Merci.
Non. Maanaam guddi maanaam xam nga kañ laa fay ñëw?
Mami Wata. Waaw.
Maanaam 6 heures laa fay ñëw, 6 heures si ngoon fanaan fa, dama koy may ñetti daanu.
Waaw.
Maa bisi maanaam boobu man maa ngi bëgg a dee instant bii nii dama dugg sa live nii ne xaama wala expliquer la cas bi instant bii nii. Te man instant bii cas bi waxaguma ko sama benn xarit.
Te côté novembre ba léegi ma femme bi ñu ngi soxante.
Ah. Léegi da ngaa commencé di sentir ne mu ngi ŋàcc sa doole bi yëpp, sa limon yi ñu ngi koy vider daal. Cela veut dire sa ñeexu yaram beeg sa ñeexu limon yëpp ñu ngi koy vider.
Wala nag man dama dem ba dama commencé doyal si femme bi, may bési. Mais femme bi maanaam boo macha Allah quoi, bu may ñibbi dina ma may xaalis, dina ma may lépp.
Tapote leen, xaaral tëj leen, xam naa modératrice yi nekkuñu fi acca.
Mais may bési ma wala nag femme bi wa dëgg fa ne Yàlla, femme bi dafa neex neex goo xam ne nii, mais man barki Yàlla man dafay mel ni femme bi dafa am lu ma liggéey quoi.
Liggéeyu la de.
Liggéey parce que
Yow yaa bëgg powum taat rek, waaye femme bi liggéeyu la, xarit, fii kenn liggéeyu la fi.
Voilà, loolu moom dëgg la, mais may bési xam nga la mooy problème.
Déedéet.
Au début ba mu fay door a ñëw, daf maa jox soow, soo la ma jox ma naan. Premier jour bi soo la ma jox ma naan. Bési maay bési, femme bi bu ñuy seex, femme bi bu ñuy seex, billaay bu ñuy seex laa wax nii, dinaa ko yegg foo xam ne day yuuxu si kaw lal bi, day yuuxu yuuxu yoo xam ne si kaw lal bi. Parce que man moom wax dëgg fa ne yaa man Yàlla moo ma saaxu quoi. Femme bi bu ñuy seex laa la wax nii, day yuuxu si kaw lal bi, te bu demee bay waaj a daanu daf may bloqué, daf may naj, bloqué ma si kaw lal bi, bloqué ma si kaw lal bi. Mais man boo demoon naan sax benn sax dama ne ko man boo bëggee benn daanu, mais ay ñetti daanu si guddi gi nii damay dem ba xoolal bu ma tëddee sama yaram bi day metti, may bési.
Yow daal continuer sama xarit, loo xamul kañ lay jeex, boo ci nekkee na neex, continuer ba bis boo demee ba yow nga war a koddal jàkkaarloog taatu jigéen, war a koddal sa awra bi ne la dee damaa sonn, duma jug abadan daay man. Bu boobaa di nga xam yow fooy takkee jabar yow. Xale bu ndaw nga nar a yàq sa avenir. Continuer.
Maa commencé doyal si affaire yi. Boo bëggee dégg dëgg, femme bi du doyal, may bési. Te femme bi position yëpp la may def loo. Femme bi position yëpp, ay juutu laax, ay tànk yi yëpp la may def loo, may bési.
Waaye yow xanaa seen waa kër dëj dafa gëj, dafa gëj a am seen kër. Dem leen 1 million de tapotage ñu tijji leen, parce que bari ngeen fi déjà, macha Allah. Seen kër dafa gëj a am dëj.
Suñu ko dafa gëj am lan?
Dëj, dëj. Cela veut dire nit dafa gëj a dee daal.
Gëj na fa deere.
Gëj na kay, xam naa looloo tax. Xam naa yow yaa bëgg a sacrifier sa bopp comme ça seen waa kër defar nàqu dëj.
Soo bi ma jox ma naan si laa jàpp ne may bési man li ma si gën a samedi bii nii, samedi bii laa mujjee Mbuur, may bési, te bu may ñëw moo may paase aller à retour taxi.
Bu subaa nga demaat, yow pare goo sax pour bàyyi.
Mais non, barki Yàlla, may bési, billaay, saa bu ma jëlee décision ne dama koy bàyyi, femme bi bu ma woowee, saa bu may woo ma dama bu may ñëw du ma xam lan la.
Waaw.
Te man li ma si metti mooy femme bi, li ma si metti mooy bu ma demee foofu dinaa am ay ñetti daanu si kaw femme bi, may bési.
Mbelloo, dama ne yow munoo bàyyi femme bi, femme bi liggéeyu la de. Bu dee liggéey moom nga soq ko, bu dee liggéey mooy nga soq ko mu neex nga accro ci moom, kon foofu daf laa liggéey. Waaye dem toog ci sëriñ, yow jaraloo ko ko. Lim la ñaamal ci boppam moo ëpp sa bopp, dañ la kaa musuta defaral mu defaral la. Mami Wata, merci mes petits cœurs, vous me gâtez déjà, c'est gentil à vous. Yow si sa bopp laa lay wax nii, femme boobu de jaraloo ko mu dem toog. Femme bi ci boppam moo xam ne daa neex fi mu jaarale sa morom yi ba mu suuree ci seeni dossier, ba mu paree ci seeni dossier, def leen dossier classé, fa lay jaar ak yow. Instant yi da lay utiliser. Kii mooy genre femme yooyu nga xam ne sëyuñu, sëyaalewuñu, dañuy ut sa genre yi jeunes yoo xamante ne mat nañ leen ay doom, ñu ñëw utiliser seen doole ba pare. Joueur nga, Aïchatou, mon petit cœur, merci beaucoup. Joueur nga yow, booy jouer daw googu ngay daw, dangaa besoin si sa souffle yëpp, danga koo soxla ak sa doole. Kii dina ngacc sa doole bi, ngacc sa doole awra, ngacc sa doole limon, ñedd la ba neexu taat dootoo ko deseeti, mu jëlax la ca xaj jàll ci sa morom. Tàmm na ko. Demagoo fenn, bëgg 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 taat nii, accro ci taat ba pare, demoo sax ci say morom. Ki la ëpp doole mën la wër ndomb, dóor la ba nga tëdd, nga dox fo yi nga mel ni bu ma la ko waxat. Continuer lii, man mënuma ci dara de, danga cee xas ba accro ci moom ba pare. Bu ma la newoon it bàyyi ko fii, nga ma naan dinaa ko bàyyi. Sooy wàcc léegi, femme bi peut-être muy toog fi, bu la déggee, bu la woowee léegi léegi léegi, da ngay dem jëlal lii. Ma ne ko da ngay jël lii rek, da ngay jël toto mu ñëw dinosaure ñu noonu. Merci beaucoup mon petit lot, merci. Wàcca.
Maa besi, maa besi, merci waay, mais maa besi sonn naa trop, billaay, sonn naa trop.
Non, demal, demal rek xarit. Yow joué boobu ci boppam dootoo ko talati. Yàggee doo demati kii de terrain, doo demati terrain. Genre yi dañuy yàq xale xarit.
Genre yi ay jeeg la yu yàq xale. Continuer rek, dina baax.
Yàlla moo ko taxawal. Mooy bési dañuy am match dimanche sax. Xoolal samedi bi bu ma demee foofu, dimanche bi pour ma dem football yi sax problème la, parce que sama yaram bi day metti, damay tas. May bési ñetti daanu par jour dafa metti.
Xarit, wàccal, dañuy kaas, s'il te plaît. Wàccal, dégg. Kii 25 ans la am.
Waaw.
Non, est-ce que yow xool nga xale bi bu baax?
Xool naa ko de, dafa teel a joxe, dafa joxe boppam ba taatu ñàpp.
Lay lii la. Ba pare mu duufle.
Ko naa ko taatam yi ñaaw yooyu.
Ah, taati moom ñaawul moom, xarit, nañu waxante dëgg rek.
Ah, ñaaw na rek taat bi.
Ah, ñaawul, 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 taati ñaawul. Ba danga koo mere, taati moom ñaawul. Coq yi daal bëri na fi ay coqu africain am la rangale moom, mais taati moom ñaawul, nañ waxante. Xam nga ne bu ñaawoon maa koy njëkk a wax ak taat yu ñaaw yi. Ah, déet, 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 nañ waxante dëgg rek, danga koo mere rek, waaye bu ko sosal. Nee na salu nit ki loo ko bañ bañ bañ, wax dëgg Yàlla, waxal ko a jikkoom. Xol bee jeex, comprendre nañ la ma chérie, ci yow ñaaw na mais ci man ñaawul. Coqu africain yi daal rangale na ko daal foofu daal, xam naa ne ma chérie, comme wër nga fu ne, wër nga sëriñoo sëriñ, moom sëriñam moo mën sa bos. Bàyyil mu sedd, il faut savoir qu'on a perdu, xam nga, et l'accepter surtout.
Mais nag si daa am benn waay ba nga xamante benn kooku boo ko jëloon exemple.
Kolle, beneen cas bi duñ ko denc ba beneen yoon.
Ah, waa baax na, problème.
Waa kay, wàccal, après beneen yoon nga ñëwaat. Allo, mayet san.
Léegi nag sama benn xarit gis loolu teg ma bët. Léegi jël xale bu jigéen bi daal di koy dëddale, man xaw ma woon sax dañoo dëddale. Léegi nag après si laa dem benn baara, après ñu ne ma dafa dëddale, si ñetti baara laa dem, ñu ne ma dafa dëddale ñoom.
Waaw.
Léegi nag ma bàyyi leen, wax ba xale bu góor bi lu ma ko wax du ma sax jël, bloqué ma partout.
Attends, ñu comprend, parce que cas bi sànq comprendre ma ko woon bu baax, parce que waa YouTube dañoo nekkoon, son bi dafa coupé woon, dégguñu. Man tamit wax dëgg Yàlla concentré wu ma woon bu baax, désolé. Yow nga ne dangaa am sa meilleur xarit, meilleur xarit lan la, petit ba grand?
Waaw.
Yéen ñaan ngeen di ànd, nekkate moom li nga koy expliquer wala li muy gis sa jëkkër di la defaral lu ne, ndekete teg na la bët.
Sama copain, sama copain, sama copain.
Ah, sa copain, pardon, sa copain mu ngi gis ne mu ngi lay defaral lu ne, wala yow yaa ngi ko koy expliquer, mu daal di lay teg bët.
Aha.
Ci noonu nag ci la dem daal di lay suufu di génn ak sa copain.
Ci la ànd ak yaayam ñoo dëddale ma.
Ah ok, dafa ànd ak yaayam dem ci sëriñ, def waa ji mu jox ko bopp, yéen ñaar nag mu dëddale leen.
Aha.
Léegi waa ji commencé di génn ak moom, waa ji ak yow ngeen bàyyante.
Waaw, day defal seen yaay lu ne, di defal seen waa kër lu ne, après waa ji abandonné ma, dafa la ma dara.
Mais daf la woo ne la ngeen bàyyante wala waxu la dara waa ji?
Bu tey ji waa ji mosuma wax dama dañu arrêté, mosuma koo wax, mais lijjanteetu ma, faaleetu ma, ba pare su ma ko woowee duma ko jot, daf ma bloqué partout. Léegi nag ma jël mais loolu fàtte woon naa ko sax ba am ko ma doon kennal.
Waa.
Mais léegi dama toog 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 toog, affaire bi xaw ma lan lay turoon.
Waa.
Ci la vengé wu am benn sama benn xarit bu ma woo téléphone ne ko damaa bëgg a jàppale ma benn affaire.
Waa.
Léegi mu ne ban affaire? Ma ne ko numéro bi de ma lay jox, damaa bëgg a jëm koo doxaan ba xam dina accepté. Ndax dañoo gëm xaalis.
Tey mu neex. Tu m'intéresses, vas-y, fi nga jëm neex na ma, parce que tàng sànq sama xol baa ngi commencé woon tàng. Vas-y mon bébé.
Léegi nag après si laa ko jox numéro bi, mu koy doxaan, mu naa ko daa am ku ma nekkal, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Léegi mu ne ko fi ma nekk man xaalis bi fii la buujoo, affaire yooyu noonu. Moom dafa gëm xaalis. Léegi si la ne ko waaw, mun nañoo génn, mais danga may comprendre ndax ki ma nekkal damay bañ mu xam. Mu ne ko loolu amul problème, mun nañoo génn sans problème. Xale bu góor premier jour bi daf ko envoyé 25 000.
Waa.
Deuxième fois bi mu envoyé ko 40 000.
Waa.
Mu gis ne mu ngi augmenté, mu ne ko damaa bëggoon nga envoyé vidéo parce que loolu kese moo mun satisfait.
Waa.
Mu ne ko waa am problème. Léegi bu ma ko flaabee, xale bu góor bi ñaar téléphone la yor.
Waaw.
Léegi da ko filmé, envoyé ma ko.
La ba pare vidéo bi danse.
Léegi nag bu ma ko envoyé, dama ne woon damay laaj may bés si ba xam man damay wutaat beneen WhatsApp envoyé ko xale bu góor bi.
YouTube, am ngeen son wala amu leen son? YouTube, son bi ñëw na wala ñëwul?
Wala dama koy envoyé.
Sa modératrice yi, s'il vous plaît, répondre. Ñëw na. Kon ñii di bind son lan la? Ñii di bind son, j'ai pas compris. Bu leen ñu yàqal kaa yi, s'il vous plaît. Kii fi mu nekk dafa neex. Ñëwal ma chérie. Waa, ah, ñëw na. Merci mes bébé.
Ba xam da koy jël envoyé ko xale bu góor bi, ndax xale bu góor bi foofu denk nit ku baax la, kilifa la, nit ku Yàlla teral la.
Ndeysaan. Mais yow
Ma xamul xam damay vengé wu.
Lu la teree nga dem naka def leneen, cela veut dire yow it nga def xale bu jigéen bi, yow it nga def li mu def, même chose, nga dëddale ko xale bu góor bi, yow it nga récupérer ko.
Waaye aussi loolu dama ko jëm ba sonn. Kii sëriñam dafa ay de, kii sëriñam nekku fi xanaa.
Est-ce que xam nga ne bu fekkee yow da nga ko envoyé, boo ko envoyé xale bu góor bi sax, lim ko def noonu, kon xale bu góor bi du, je sais pas ba xam dina réagir. Bon, essayez, on va voir, mais bon.
May aussi ay may aussi li gën a garaaw, yaa ji xam nga amul ci kër.
Waaw.
Yaa ji envoyé woon naa la vidéo, sama beneen numéro laa la woo yoon, xam naa dama faa bloqué parce que dama laa woo woon, envoyé la vidéo yi, après jotuma wax, réseau bi moo baaxutoon.
Ma bloqué la, sama jikko la, jikko ju bon laa amee parfois.
Léegi maire bi, vidéo boobu dama ko perte. Maire bi dafa amoon benn paa bu mu doon keetal fii nii, mais paa bi sama xarit la, xamul dara si téléphone. Ndekete maire bi mu ngi def yu bon di ko envoyé paa bi. Léegi vidéo yi yëpp laa dajale woon sama téléphone.
Mais ma chérie, man comme ni ma ko waxee, je ne pense pas que ne boo ko envoyé vidéo yi dara dina xew. Je ne pense pas. Ak li ko nee nga ko woon, kooku sëriñam dafa aay. Je pense que ne nabal na ko ci boppam tellement que sa parole lay doon contre parole am. C'est vrai que vidéo bi danse na, mais en même temps gisuñu kanamu xale bu jigéen bi. Tu es d'accord? Taat yi kese la ñu gis. Mun na xàmmee loxo yi, mun na xàmmee taat yi. Peut-être xale bu góor jigéen bi mu ngi envoyé ay vidéo kële copain bi aussi.
Waaye aussi xoolaatal vidéo bi, feeñ na de, kanam bi feeñ na.
Kanam gi fan la feeñee, ma chérie?
Gisoo kanam?
Ah si, ah pardon, ah si fin bi la, seetaanuma ko ba mu jeex. Ok, waaye waxuma lool de. Kii ñaataat la?
Kii du ay 25 ans, 26 ans, parce que man 27 ans la am.
Kii 25 ans la am.
Waaw.
Non, est-ce que yow xool nga xale bi bu baax?
Xool naa ko de, dafa teel a joxe, dafa joxe boppam ba taat nga.
Lay lii la. Ba pare mu duufle.
Ko taatam yi ñaaw yooyu avant.
Ah, taati moom ñaawul moom, xarit, nañu waxante dëgg rek.
Ah, ñaaw na rek taat bi.
Ah, ñaawul, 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 taati ñaawul. Ba danga koo mere. Taati moom ñaawul. Coq yi daal bëri na fi ay coq africain am la rangale moom, mais taati moom ñaawul, nañ waxante. Xam nga ne bu ñaawoon maa koy njëkk a wax ak taat yu ñaaw yi. Ah déet, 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 nañ waxante dëgg rek. Danga koo mere rek, waaye bu ko sosal. Nee na salu nit ki loo ko bañ bañ bañ, wax dëgg Yàlla, waxal ko a jikkoom. Xol bee jeex, comprendre nañ la ma chérie. Ci yow ñaaw na, mais ci man ñaawul. Coq africain yi daal rangale na ko daal foofu daal, xam naa ne ma chérie, comme wër nga fu ne, wër nga sëriñoo sëriñ, moom sëriñam moo mën sa bos. Bàyyil mu sedd. Il faut savoir qu'on a perdu, xam nga, et l'accepter surtout.
Mais nag si daa am benn waay ba nga xamante benn kooku boo ko jëloon exemple.
Kolle beneen cas bi duñ ko denc ba beneen yoon.
Ah waa, baax na, problème.
Waa kay, wàccal, après beneen yoon nga ñëwaat. Allo, mayet sa.